Réew mi tolloo fi ñu toll nii ak jàmm ji fi am nii, am nañ ci waaru yaatu buñ ci bay de. En tout cas, ñi doon wax yëpp, moom kilifa gi nee na am temps politique.
Waaw, wax na dëgg.
Te c'est normal parce que Touba dañ fay tere politique. Donc tey bu nee amul temps politique. Politique bi ñuy exercer fii ci réew mi lañ wax. Façon bu ñu koy pratiquer fii ci réew mi, parce que nag ku nekk yaa ngi politique sa kër. Bu ñu jëlee vrai sens politique, sens bu baax bi, bu bon bi kay mooy ni ñu koy pratiquer ñeneen ñi, ni ñu koy pratiquer fii ci réew mi, les politiciens professionnels. Lu mu ci banti doon, Tribune yéen a kaay nee na xalif bi ci boppam nee na awma temps politique. Yéen politiciens yi, may leen ma jàmm. Le xalif demande à la classe politique de le laisser en paix. May leen ko jàmm.
Pouvoir ak opposition.
Muy pouvoir comme opposition.
Te nee na day fatwa.
Ah.
Day fatuwaat.
Day fatuwaat.
Waaw.
Mbàkke balaay sa loo def boo gën.
Waaw, moo gën la def.
Loo wax noonu la. Te nag ndigal jëfe. Yéen politiciens yi, may leen ko jàmm.
Toog leen seen kër.
Politiqueul.
Waaw, moo ko wax.
Bu ko kenn aaki moo.
Dëgg la, moo ko wax.
Sëriñ Muntaxa mi, Sëriñ Muntaxa Sénégal la, àdduna wërngal këpp, ku nekk am na ca wàll.
Waaw.
Opposition comme pouvoir. Les apolitiques sax am nañ ci wàll. Donc nag wax fa dëgg neex Yàlla, bu leen ko aaki moo, bu opposition bi, bu parti bu nekk wax ne maa ko moom. Nee na may leen ma jàmm, politique ma. Mu leer que le meilleur candidat pour le Sénégal soit élu. Li mooy wax ji. Nee na fi ñu toll réew mi nii, mais candidat bi gën ci Sénégal na toog.
Dëgg la.
Kilifa noonu lay ñaanee. Candidat bi gën ci Sénégal, Yàlla na Yàlla def kooku am ndam toog. Amiin waaye Mbàkke ba laay sa Yàlla na am. Xalif bay wax de ci Tribune yéenekaay, dinaa ci ñëwaat parce que waxaat na ci yeneen yéenekaay, waaye Tribune yéenekaay dafa ñëw ci colère des étudiants, fonctionnaires, concessionnaires, ferrailleurs. Fu mu nekk ni boolu jàmbat lu fees del laskan wi enu jàkkaarloo président Macky Sall, fës kee ne koy yebbi benn par benn. Comme boo demee ci ngénte, ñu naan kuy nangu, ñu naan maa koy nangu. Sénégalais ñoo enu seen boolu jàmbat nii. Bu waa santé yebbee, ñu ne kuy nangu, ministre de la santé ne maa ngi ne maay nangu. Buñ génnee syndicat yi, liggéeykat yi, Samba si ne maay nangu.
Ministre du travail.
Collectivité territoriale yi, Fada ne maay nangu.
Diagne Fada.
Ku si nekk nag ak sa boolu jàmbat yaay nangu. Le gouvernement entre mille feux, un front social prêt à en découdre avec le gouvernement. L'incapacité du gouvernement dénoncée, ndax dañoo tële fu mu nekk nii. Nee nañu nguur gi, du samay kàddu nag, Tribune moo wax, nee nañ yéen gouvernement bi da ngeen tële. Li fi nekk nii mënatu leen ci dara.
Dëgg la.
Góom gu sànqare la.
Lu ne fànk.
Góomu nawet. Du ne fànk, kenn du ko jeex. Des Sénégalais très mécontents des tenants du régime. Nee na lii la. Sénégalais si boppam ñoo sonn ci li fi ne, bëgg leneen. Du samay kàddu, Tribune yéene kaay mooy wax ba tey, bu ma kenn yóbbu. Malick Gakou nee na moom bu leen neexee ngeen yóbbu ko. Samay wax, nee na moom nëbbatu ko, moom Malick Gakou. Nee na deuxième tour bu amee moom demul, te ñaanu ko Yàlla, moom dafa bëgg dem deuxième tour. Nee na bu fekkee dew ma moom Amadou Ba moom, bu mu xalaat ne man wax fa dëgg neex Yàlla man dinaa farax moom.
Bu dee deuxième tour dana am.
Waaw, deuxième tour na faw mu am nag. Fii nii compétition fi mu toll nii. Nii nii nii. Non, kenn rek mënul génn dem. Diirante bagg gi fi nekk nii ci réew mi.
Ah, on sait jamais hein.
Non, defuma sa yëfi Salbe Ndom.
Karim 15 mën na ñëw rek def.
Karim 15 bu ñëwee, ah, fekk fi lan, Bugaan lan?
Bougane 14.
Bugaan 14.
Waaw.
Bougane 14 ma.
Ak kan? Malick Gakou lan?
Bougane Joni Joni.
Bugaan joni joni. Léegi fekk fi Malick Gakou nan? Malick Nel. Malick Gakou mi mën na génne deuxième tour, Bougane mën na génne deuxième tour. Moom nee na nag, c'est que nag Malick Gakou moom li mu wax dafa am solo. Nee na deuxième tour bu amee moom du ànd ak Amadou Ba, ce qui veut dire que moom yóbbu na Amadou Ba deuxième tour ba pare, écarté wu ko. Moom xanaa kay Malick Gakou ak kan lay wax moom fu mu ne kii kon Amadou Ba.
Waa léegi bu dee ñaari Bu dee ñaari candidat Yewwi ñoo dem deuxième tour nag.
Amadou Ba ak kan lay wax?
Waaw, léegi nu muy def?
Boobaa rek ñu kii ko.
C'est dans le domaine des probabilités.
C'est ça.
Ñaari candidat yi yeew bu ñu demee, maanaam opposition bi.
Opposition.
Après ñoom ñu waxtaanee ko seen biir parce que opposition, c'est l'opposition qui gagne.
Bu boobaa moom day raxasu rek toog ko
Ah.
Parce que comme li nga wax, moom yóbbu na déjà Amadou Ba
coin day raxasu.
Amadou Ba yóbbu na ko deuxième tour.
deuxième tour. Lay demandool deuxième tour, xëy na loolu la xamagul.
Ah, mi ngi noonu. Lu mu ci manti doon, moom Malick Gakou wax na fu mu féete. En cas de deuxième tour moom Amadou Ba da ngay toog xaar candidat bu opposition bi fa lay dem bokk ji. Jamono joodee dañoo ngi ci cuisse yi. Importation irrégulière de cuisses de poulet. Yan xeetu poulet la? Yan xeetu poulet la? Ñoo ngi ci cuisse yi. Cuisse dafa am solo nag. Ñoo ngi ci cuisse yi. Yemale leen ko fi moo ko yemale. Surtout cuisse yi. Waa IPAS monte au front et réclame des comptes à l'État. Dinaa ñëwaat ci cuisse yi parce que cuisse yi itam waxaat nañ ci ci biir. Jamono joojee Alioune Gningue Donc ci pooj bi. Pooju ginaar ma yegg ci ginaar gi.
Waaw, ginaar na leer waaw.
Kon ñoo ngi ci pooju ginaar gi. Maa ngi ñëwaat ci pooj yi ci biir. Moom ci biir la. Am na beneen yéenekaay bu ko wax. Aliou ñu ngi premier adjoint au maire bu Sandiara, conseil technique bu ministère bi ñu dénk wàllum transport aérien. Moom nee na Serigne Gueye wax fa dëgg neex Yàlla, demal demal demal, bu la neexee demal. Moom Aliou ñu ngi nee nañ ko yow demal, yow monsieur le maire, mais ñun doonu yóbbaale demuñu. Des conseillers responsables de parti se démarquent du maire Serigne Gueye et s'engagent pour Amadou Ba. Nee nañ commune bi fii Sandiara, yow moom Serigne Gueye le maire booy dem demal réew kase, waaye nag doon yóbbaale. Fu mu nekk kenn moo ñu ñor mooy Amadou Ba, dinañ ànd ak moom xeex xeex bi ngir mu mën a am ndam. Mu ngoog des conseillers ñoom ci boppam nee nañ wax fa dëgg neex Yàlla nekk ñu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar di réitérer seen engagement ci président Macky Sall, ndax nee na moom rek la ñuy topp. Mu ngoog Aliou ñu ngi premier adjoint au maire moom moo ko xam ne. Alpha Thiam candidat à la présidentielle, encore ki ci candidat ñi bëgg nekk candidat la. Notre mission lan? Défendre les Sénégalais et reconquérir notre souveraineté. Très bien, am nga ci droit de bu la neexee nekk candidat. Foofu la réew mi toll. Man sax sama candidature léegi ñu waxtaanee ko après.
War nga ci mën a bokk.
Ah kay, ñu ñëw ci Vox Populi. Serigne Mountakha autorise finalement le vote à Touba, mais ferme sa porte aux candidats et politiciens. Campagne bi moom, campagne bi ba mu nekk biir Touba, vote nag mënta ñàkk.
Bu kenn ñëw fëgg sama bunt.
Bu kenn ñëw fëgg sama buntu naan maan sëñ bi nii jàpp ci ñaanal ma wax fa dëgg neex Yàlla. Intéressé wu ko. Yéen politiciens yi moom xaw ma fan lambi leen feneen rek, mais Touba moom dimbali leen ko rek. Moom sëriñ bi wax na. Nee na nag vote bi mënta ñàkk.
Amuñu jot a dem laata muy tëj bunt yi.
Non, ñooñu xam naa dañ demoon ziyaare ci màggal gi. Donc mi ngi noonu. Il demande désormais et pour l'avenir à ce que tous les hommes politiques s'abstiennent de le déranger. C'est que les politiciens war nañu ruus de, les politiciens professionnels. Ñoom 1 2 3 ñu roñ roñu dem, roñ roñu dem, roñ roñu dem, roñ roñ gi nag sëriñ bi nee na na dàkk sa Touba. Ngeen xamee ko noonu nag. Bu fi kenn jaay naan man taalibe la.
Baye Fall yaa nga fa toog de xam naa.
Yii boo demee duñ la jaasi lañ lay wate. Baye Fall. Diffusion de compte rendu de la situation sanitaire du maire de Ziguinchor. Lii en tout cas procureur jël na ay matukaayam. Nee na kii génne correspondance bii. Bien boo ñu xam ne dinañ ko teg loxo te dinañ wax ak moom wax ñu la moo tax mu def ko.
Ah, secret médical dafa am.
Pros ñu ngi koy ñaanal fa mu wér ak jàmm ak salaam. Parce que man bi ma gisee information bi dama tiit. Am na yenn kaay bu ko 40 degré lañ wax xaw ma.
C'est très grave.
Non, Yàlla na jóg ak jàmm ak salaam.
Amiin.
Yàlla na jóg ak jàmm ak salaam. Yàlla na jóg ak jàmm ak salaam delluwaat si njabootam. Yàlla na jóg ak jàmm ak salaam. Pros. Le procureur traque ceux qui ont fuité les données médicales de Ousmane Sonko. Il ordonne l'ouverture d'une enquête pour identifier les auteurs de la publication hier de deux documents. Ñàkk def nag bi boo ñu waajal. Procureur mi ngi seen tànk. Malick Gakou fait un sermon d'honneur pour le second tour. Waxati na, fëgg na ci table ji moom Malick Gakou. Kan ci man kii mii du ma ko may buzz.
May buzz.
Du ma ko may buzz. Avocat bi man ma may maître Ciré Clédor lii laay may ñooñu ci boppam.
Ngay liir.
Lu ñu wax lu ñu bind ma liir ko. Waaye avocat bii. Le témoin, fuite organisée par l'État, gravité de la maladie, à point d'interrogation la. Ndax état moo def lu nu mel wala déet? Mais état bu Waaw, est-ce que état génnewul information bi pour sonder, pour xool?
ko libéré.
Yéene kaay bee wax nag du man. Ah, moo xam lu mu ci jublu.
Wala pour mën a justifier ëllëg bu ñu ko delloo këram.
Fuite organisée par l'État, point d'interrogation. Gravité de la maladie de Sonko, la preuve par des documents officiels. Kon nag leer na fu mu nekk ni Ousmane Sonko jaga dina lool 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 lool. Lu waaye man na ñaan.
Njabootam moo gën.
État de santé d'Ousmane Sonko, l'alerte de la lan de l'administration pénitentiaire. Fu mu nekk nii nag saisir nañu ki nga xam ne mooy Aïssata Tall Sall ci benn correspondance. Correspondance boobee nag moo siiw. Sénégal fii li ñuy wax ne loo bañ ñu yëg ko bu ko wax.
Loolu de am na.
Fii ngay toog di xalaat la ngay xalaat pareegoo sax nga gis ñu nga génn ci mbedd mi fekk fa.
Dañoo aay nag ci gisaane ñun.
Non, da ngay toog di xalaat pareegoo xoolal la ngay xalaat génn nañ ko ci biti. Noonu lañ def ñun Sénégal, noonu lañ mel. Le xalif des Mourides waxati na, nee na fu mu nekk yéen politiciens yi may leen ma jàpp, may leen ma jàmm, roñ-roñu gi na dakk sa Touba, dimbal leen ma rek. Un document confidentiel sur la santé de Sonko fuité. Le courrier adressé par le patron des prisons au ministère de la Justice semble authentique. Nee nañu daa mel ni bi ñu gis ci mbedd mi fii ak bi ñu adressé ministre de la Justice benn la de.
Benn la.
Benn la. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax. Des plaintes annoncées mooy publication dossier bi. Migrants yi dinañ ci ñëwaat, dinañ ci ñëwaat.
Mambay, au passage, sañse nga torop.
Très bien, waaw, waxaat ko waaye dama doon xaar sànq ba léegi pour nga wax ko. Xaaral ma pompe ñax.
Sañse nga Torop torop.
Am naa 3 minutes yoo xam ne su ma neexee.
Waaw, ku fi jaar?
Fii nii nii.
Oui.
Lamine la, benn tailleur bu nekk Rufisque moo may ñëwal nag, mooy def yi baax yi.
Mën na.
Donc képp ku si bëgg rek na ma woo. Parce que dama ci business ah.
Min na sa taay.
Dama lay concurrencer yaa store.
Kooku min na sa taay.
Waaw, min na ma, xoolal. Si chimé jël ko ba ci kaw ba ci suuf daal lay sax dama ko siiraas tey.
Jantal Store.
Jantal Store. Yaa store, Jantal Store.
Enco.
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 Alors, 2 minutes pour lire l'essentiel dafa ñëw ci lu am solo sa Tëngéej. Lii nag moo tax ma génn ko de. Ndekete mairie bu Tëngéej xaalis kese la.
Yow laa koy laaj.
Ngi ni nekk conseiller xaw ma.
Non, man maire bu ouest la. Ñun suñu maire yi ak Alioune Mar, ñun amuñu problème boobu. Mais maire bu Tëngéej ndekete xaalis kese. Arona Sarr mooy wax, conseiller la. Arona Sarr conseiller la ca mairie ba.
Nee na la.
Rufisque nee na Bamboula, non, ndekete Tëngéej am na xaalis. Bamboula financière à la mairie, les fonds sont fondus dans le carburant et les frais d'hôtel. Moom Arona Sarr, gis nga dafa def benn poste, ma liiral leen. Nee na gestion bi moom c'est scandaleuse: 151 millions dépensés en carburant, 292 millions en participation diverses, 131 millions en dépenses diverses, 211 millions en secours aux indigènes. Foofu nga xam ne foofu boo fa dem indigent ñoo ñi nga xam ne mooy ñi les nécessités ñi ko soxla. Te nag boo xefee ay 3000 lañ lay jox fii, 5000 wala xeet yooyu rek. 19 millions pour le trésor, waaye laaj ma 36 millions pour frais d'hôtel et de restauration.
Ñi am nañ xaalis de finalement.
Ñun rekk mën, kenn mënul.
Tëjoo leen seen.
Sunu canal baa ngi ne tëw tëj, waaye loolu état la. En tout cas Arona Sarr moom moo wax, du samay kàddu nag. Waa Tëngéej dama leen xam, man mii la ñuy xëy song, alors que ne ma waxuma dara. Yéen a dama leen xam.
Lébu gi de.
Ku ma songu ma defar teex yow de, amul benn problème. Man lu ñëw ma encaissé ba pare delloo la. L'aviculture sénégalaise alan l'agonie, ndax nag suñu ginaar yi, wax fa dëgg neex Yàlla, dañoo rax ay cuisses yoo xam ne ay pooju ginaar yoo xam ne xamuñu fu mu jógee. Moo ñu gane si dugg na si suñu réew. Loolee ci boppam faw ñu xoolaat ko nag. Mu ngoog yéenekaay bi dikk ni si chair de poule chez les acteurs. Fu mu nekk nii metti na lool si ñun nag. Ginaar yoo xam ne kenn xamul fu mu jógee, jékki-jékki rek daal di dikk. Yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour daal di dikk si état de santé bu Ousmane Sonko. Jaga dina lool, il a eu une fièvre à 40 degrés avec frisson, vomissement di wàccu, perte de connaissance, maanaam mi ngi naax. Le procureur cherche la taupe qui a publié la lettre. Mooy wax de, mooy wax de. Ñu dem ci kan?
Odia.
Ñu dem ci Odia, na Odia.
59.
Ñoo ngi ci 59.
Mi ngi ci kanam.
Mi ngi ci kanam, dafa am beneen bu ma Dafa am bu ma doon xool nii rek.
Moom yii lay def. Jëlaat benn journal.
Dafa am bu ma doon xool Amadou Ba mi moom, un candidat sous pression. Fu mu nekk pression bi mooy boolu jàmbat li ko wër, recrudescence de l'immigration clandestine, tension politico-sociale à moins de 5 mois de kii. Et mais ñi nekk ci gaal gi.
Odia ngi noonu, waaw. Libération wax.
Libération anamu même tuuti rek, ana Libération? Ku ko gis na ma wax.
Wala Chimère jox la ko à l'antenne.
Libération, ñi nga xam ne ñoo tëmb, parce que gaal gi nga xam ne moo suux sa Ndar, sa mbël ga, loolu la ñuy wax. Malheureusement gisuma ko. Odia, loolu dinañ si ñëw ci tës.
Mi ngi noonu.
Voilà, mi ngi nii, série de Daram.
Barça.
Waaw, mais est-ce que mën naa ko lire fii?
Barça ou Barça.
Deux nouvelles pirogues avec 415 yoo xam ne nii jot nañu leen wàllu, am nañu si faatu. Gaal gi nga xam ne moom moo suux, am na si ay xale yu jigéen yi nga xam ne ñoo ngi si biir, dañoo faatu. Sa gànjool la. Ba léegi nii démbal woon ci suba ba léegi ñu ngi seet néew yi, ay xale yu jigéen yu tëmboon ngir dem biir géej. Jamono joojee nag ñu wane Aïssata Tall Sall, Odia mi nga xam ne moom Odia dafa jël Aïssata Tall Sall, jël Ousmane Sonko teg ko ci fi nga xam ne moom mooy fi ñuy tëral malaat yi, di leen yóbbu urgence.